Audio yi nga teg fii léegi-léegi, c'est diamétralement opposé, c'est diamétralement opposé. Qu'on se dise la vérité. Moom moo war a xamaat boppam, moo war a xamaat boppam, xam lu ko andi Europe. 19 ans en Europe, nga def marche arrière ne xaaral, 19 ans en Europe, amaguma bara ca Sénégal gële te Europe bee ngi jeex. Du toog fii di teg ay Maam Ndiaye Savon moomu koy may, du toog fii di teg ay Mami Cobra moomu koy may, du toog fii di naan ay kaa tey kaa nit ñi di reetaan di partager moomu koy may. Da ngay am sa fulla ak sa fayda. Yaa ngi Espagne, nga liggéey, ngay épargner di denc. Fii ak 3 ans bu wow kom mën nga jékki-jékki ñëw tabax tabax boo xamante doomu Yaraax yépp demoon ci gaal gi tey, ñoom ñépp ñu ngi wane naka tabax nanu. Doomu Yaraax, man Dalifort laa dëkk, doomu Dalifort yi demoon ci gaal gi, doomu Yaraax yi demoon ci gaal gi, doomu Caaro yi demoon ci gaal gi, ñoom ñëpp ba ñu ñëwee Europe bi xoola ubbiwuñu sax compte TikTok, soxlawuñ ko. Ñu ngi su lu nekk xasaw xunnu xeeñ xunnu, dem di dindi ay raisin, dem di dindi ay mandarine, xoola lu ñu am épargne, jënd suuf tabax. Ñii andi nañu seen frère, ñii andi nañu seen yaay, ñii dëkkal nañu seen yaay ci kër bu alhamdulilahi rabbil alamin. Et tu restes là sur les réseaux, hein, am 1 million d'abonnés. Après bu fin du mois jotee nga xool 1 million d'abonnés yi ndax am nga si 10 000 francs, doo ko am. Man je m'en tape si 30 milliards d'abonnés, soxlawuma ko, wutuma ay xarit, damay xool nu ma ñafee. Fulla googu laa amoon ci politique bi, dama si rey sama bopp, dama si ñafante na ku nekk wax, mais ku xam xam fulla ak fayda laa si amoon. Lu ma si amoon as tuut jënd naa ko ciment def ko fi ma ko doon def. Nit du taxaw tey di filmer sama kër di ko teg si réseaux sociaux yi. Ñi ko jéemoon bañ ko filmer dañoo nëbbatu, dañoo ne néegu Kaliphone bi dàq sunu néeg, kër Kaliphone bi sunu kër yi dàq nu ko, ñu tegaat ko suuf.
Ñi
Nit da ngay am fulla, da ngay am fayda. Man ñëw moon si politique bi ñàkk si fayda, tiset ak vax wóoruma ko si. Dama ko si amoon fu ministre toog ma toog, fu directeur toog ma toog, fu président toog ma toog. Looloy fulla. Doomu néew di doole laa, doomu banlieue laa, doomu xiif laa, mais dama waaye dama rey sama bopp ba ñoom fu ñuy toog ma toog. Keneen ku si mer di naan way dungur politique ngaak, Yàlla na dungur politique yëpp mel ni man. Politique yi saint lu ñu leen xamee mooy utiliser banlieusards yi. Bu ministre di ñëw ñu dugal leen si ay sandwich ak ay Njaga Njaay ak ay vax ak ay tiset ak ay tàccoog ay xeex ak ay jamanteeg. Man musuma jël paaka di jam nit ndax politique, aw ma jot bi. Dama si wax li ma si wax, buñ ma si joxee li ma koy jox, ma xam si sama fulla, ma am si sama fayda. Kaaw bi ma nekk bi ba mu fi ñëwee yàggut, sama fulla ak fayda laa si amit. Nit noonu ngay def, topp ay seytaane ñuy commentaire di la jay naan Kali, c'est-à-dire Kali nga naan way Kali kay sama noon la, patati patata. Dem ba naan maa ngi dégg mu naan awus affaire awus saaga na saaga naa ko prank la, mais c'est pas d'une prank. Prank ba awus ñëw saaga sa ndey, loolu mooy prank.
Paranka di nga nangu ñuy saaga sa ndey yëfu dof yooyu du ma ko defal kenn, du ma ko defal kenn.
Mais ma ne la loolu ban prank la? Loolu rek ñàkk fayda fa la commencé. Sa yaay bi la jur amoo dara loo ko àndil saako ceeb ci weer bu deem, nit nga jëli ko gane ko kaay ñu prank, da ngay ñëw nga saaga sama ndey. Subhanallah, jamais au plus grand jamais saaga sama ndey ci prank. Kattab ndey boobu prank, saaga sama ndey. Awus dugg si live am ne ko boo dee góor nga xoola yow ak nangam laay toj seen nangam taan ndey, adduna yëpp di dégg. Nga ne da ngay prank loolu, da nga war ne awus sa amoore la amoore tatab ndey boobu amoore. Man sama jabar bii ma takk bu saagoon sama ndey fas seen ndeyam suba, waxuma la ab amoore boo xam ne mosoo ko gis, mosoo ko dégg.
Waaw.
Il faut qu'on arrête, il faut qu'on se respecte. Fii xoola TikTok bi ñun waruñu si buzz. Bu ñu bëggoon buzz suba ma am 10 milliards de personnes di ma wër, damay ñëw di cas sur cas.
Kali Kali jarbaat bi génn, jarbaat bi Kali doom la am. Dëgg la, am jëkkër.
Waa léegi côté boobu it laa bëggoon ñëw.
Waaw.
Jarbaat bi ana yaayam?
Yaayam est-ce que nekkul moom? Waaw, loolu nag war naa ko laaj, est-ce que nekkul Espagne?
Léegi xaaral tuuti rek. Jarbaat bi ana papam?
Wax nga dëgg de, yow yooyu man yooyu yëpp laajte wu ma ko sama man soo ko laa topp rek lañ ma def di dimbali boy bi.
Gis nga, dama ne gis nga, dama ni la famille est sacrée. Sagam jarbaat bi it moo mën a génn tey di xas ay nijaayam ak ay maamam. Boo ko yóbbee seen kër ñoom rek fële dina xool sa yaay yooyu ni muy demee duus filmer ko téye. Ëllëg jour mu ñëw génn foofu nga katt ndeem mbokk tey sax nit dimbalati ko, waxuma la ana yow ana man boo dof dof loo ndeem di bëgg lu neex ngay naan ay jarbaat dem ñoom rek.
Ba li ngay wax Kaliphone.
Billahi jour sa yaay dina dem duus mu filmer ko. Fii jamono ji sa mbokk moo la mën a yàq, waxuma la ana yow ana man.
Mais nag Kaliphone wuy ma, wax nga lu am solo quoi.
Non, respecte-toi.
Yaayam man bu mu juumul, est-ce que nekkul Espagne?
Kan nekkul Espagne?
Yaayam.
Bu yaayam nekkee Espagne lu muy xoole mënul dimbali doomam fu mu jëlee 30 000.
Papa non, xaaral, loolu wax nga dëgg rek situation dëkk bi te ñoom Soko la dëkk moom fa la nekk, mais il faut waaw, il faut mu ñëw, il faut mu ñëw.
Ana ay nijaayam, ana ay mboqam, ana ay maamam? Mais yaay ji ana papa yaay ji wala leneen? Dama ne gis nga dëkk bi nekkal nit yow it. Bul bëgg xeex ak Soko rek naan dama jël naa jarbaat bi.
Waaw, wax nga dëgg. Waaw, loola de loola moom man Soko rek laa topp.
Jarbaat bu ñëw di toog fi di naan nijaay bi duul rek la. Gis nga Adamo, Man bon naa bi peeru bon, mais nit bu yoroon milliard dem si ay jarbaatu Kaliphone ne kaay ma may la milliard bi pour nga wax dara lu ñaaw Kaliphone, sama jarbaatu yooyu dañuy saaga sànday.